Asalaamaaleykum, nuyu nañ leen, ziar leen, di leen bëggee bu baax a baax. Temps yii passé dama defoon benn vidéo, ma doon wax ne Walfadjri, ndeysaan, fu ñu tegoon seen tànk ba léegi ña nga fa, waaye am na benn faux type bu fa nekk bu leen rax, boo xam ne gars yi gis nañ ko ci pet, waxtaan ak moom pour boole ko ci mercenaires yi nga xamante ni ñoom ñooy attaqué Ousmane Sonko, les journalistes mercenaires. Waajooju mooy Alioune Sow. Waxoon na leen, waxoon naa leen ne ubbi na benn journal bu tudd Le Mandat, mais waajooju kooku amul lu mu ubbee journal. Kooku du nitu dara. Kooku benn waay bu nekkoon France la di taxawaalu. Sénégal, xam nga rek, mooy dëkk boo xamante ni boo fa demee, voilà, ñu def loola sale boulot. Su fekkee amoo dara looy jomb, amoo benn vergogne, mais da ngay dugg ci sale boulot bi, su ko defee defar sa affaire. Yaa ngi comprendre? Te Macky Sall, ku ko xam xam ne budget la yore, budget bu mag a mag, mook Antoine Diome. Budget boobu pour lan la? Xeex Ousmane Sonko, yàq deru Ousmane Sonko, saaga Ousmane Sonko. Gis nga journalistes yi saaga Ousmane Sonko yëpp ak yi attaqué Ousmane Sonko, ils sont en collaboration avec la presse en ligne, ñenn ci presse en ligne bi ak télévision yi nga xamante ni ñooy télévision classique yi ak rajo yeeg journaux yeeg yëpp. Dafa mel ni ñoom benn association la boo xamante ni dañuy toog di réunion, di joxe ay mots d'ordre. Tey Ndumbelaan la ñuy dem, suba ña ngay dem jàkkaarloo. Maanaam dañuy invité sax ba invité ay nit ñoo xamante ni laa la wax, c'est des insulteurs de Ousmane Sonko. Ñooñu kenn xameewu leen leneen. Je prends l'exemple de Bah Diakhaté, un imbécile de classe exceptionnelle qui ne représente rien, un moins que rien, benn góor jigéen boo xam ne li muy def jigéen a ko waroon a def. Maanaam góor goo xam ne yow da ngay def live spécial pour di saaga sa moromu góor, di sos, di fen uniquement pour ñu lay fay. Xam nga loolu ñàkk jom la. Man ñooñ seen njaboot gi laa yërëm, parce que maanaam yow sa baay leen lay liggéey, nga ne sama baay saagakat la, day saaga Ousmane Sonko ñu koy fay, day sosal Ousmane Sonko ñu koy fay. Il ne m'intéresse même pas, du ma ko déglu, mais gis naa ko nii rek quoi, xam ne ci rôle boobu la nekk, loolu mooy rôle am. Mais kooku TFM invité nañ ko ci jàkkaarloo. Kon boo jëlee jàkkaarloo, jël Ndumbelaan, ñaari émission yooyu mooy émission kaay leen saaga Ousmane Sonko. Gis ngeen le retour de Birima. Ousmane Sonko dafa commencé nemmeeku tour bi, nemmeeku tour bi am succès. Birima ñëwaat na démb te toggal na lu yàgg, kenn gisu ko ci plateau jàkkaarloo bi. Xam naa gars yi ñoo ne ko non Birima, instant bii nag fu mu nekk nii jot na nga dellu, ah, parce que Ousmane Sonko commencé na nemmeeku tour bi te mu ngi am succès. Dem na Ndumbelaan. Chroniqueur yi ngeen doon faral di gis foofu noonu démb gisuñ, gisoo leen ñooñu. Maanaam chroniqueur yu crédible yi moo tax ma leen di wax quoi. Man waxuma sa faux type là nga xam ne amul métier, Omar Faye xawma, toog créer benn mouvement boo xam ne depuis temps yi Ablaye Wade la woon, Leeral Askan Wi. Te man mosuma gis membre mouvement Leeral Askan Wi, man mosuma gis man Leeral Askan Wi ñu def benn yëngatu. Benn nit moo ci nekk, un faux type qui n'a pas de métier, un chômeur di toog ñu naan ko voilà, léeg-léeg xawal dóor ci Macky Sall tuuti, oyofal ko, waaye Ousmane Sonko moom bu ko may dara del dal ci kawam. Ñoom ñëpp mission boobu lañ leen chargé, Aïssatou Diop Fall, Omar Faye, ba ci Alioune Sow, sa faux type là. Xam ngeen ne France dafa métti. France moom ñu fi nekk ñoo gën a xam méttiwaay gi fi nekk. France moom luy gars yi di wax naan cotise pas njàcc pas, maanaam liggéey rek. Waaw, liggéey bi day métti te da ngay liggéey pour mën a am dara. Boo liggéeyul doo am tous dara, doo ko am. Sénégal nag moo nekk dëkk boo xam ne da ngay ñëw nekk un trafiquant de personnalité, nekk un faux type, un lâche, xam nga, di am xaalis facilement. Sénégal mën nga ñëw di saaga nit di am xaalis. Sénégal mën nga ñëw nekk ci télé yi di fen, di naxaate, di am xaalis. Maanaam Sénégal moo nekk dëkk boo xam ne médiocrité maanaam mooy tax moom lañ bëgg quoi. Rawatina nag sous Macky Sall. Macky Sall moom bi mu faloo ba léegi, saagakat yi lañ valoriser Sénégal, sàcc yi, raykatu nit yi ak ñi nga xamante ni def lu bon rek lañ xam, ay détourneur de deniers publics, ñoo xamante ni détournement de deniers publics la ñuy def, ñoo xamante ni ay trafiquants de faux billets la, mu leen di protéger, dajale ay saagakatam mook Antoine Diome di leen fay pour ñuy saaga Ousmane Sonko. Gis ngeen saagakat yu jigéen yi ngeen di gis yëpp, mooy ka nekk États-Unis, nekk lu ndaw lu nekk France, ah, ak ñu nekk Sénégal, ñoom ñëpp jigéen ñooñu ngeen di gis, les dévergondés là, Antoine Diome moo nekk seen ginnaaw.
Di leen saagaloo Ousmane Sonko. Te Macky Sall xam na li xew. Temps yi boo gisee ni ñu jógee songu télé yi, songu presse en ligne bi, ngay xam ne y a quelque chose. Waa jooju ma leen doon waxal Bah Diakhaté, mais dem na Sénégal 7. Dafa mel ni bu ñu débloqué seen budget bi, dañuy jox ñenn ci presse en ligne bi ba pare jox saagakat yi, ne leen acca dem leen. Mel ni ay xaj yoo xam ne dañ leen a lâché, ne leen acca dem leen yéen saaga ji. Yéen a ñàkk jom. Wallahi dama leen a yërëm. Ñun dañoo diñ, ñun dañuy jàppale Ousmane Sonko gratuitement, di xeexal Sénégal gratuitement, di ñàkk nag ngir jox ko suñu njaboot gi. Yàlla buñ jël suñu njaboot di leen jox xaalisu saaga, xaalisu l'argent du contribuable, deniers publics bi. Moom lay Macky Sall di jël di leen ko jox ak Antoine Diome pour ngeen di saaga nit ñi. Te yéen ñi ngeen di saaga sax, ñooñu seen xaalis mu ngi ci biir xaalis bi ñu leen di fay. Yéen a ñàkk jom, mais àdduna ngi ci seen kanam, dem leen rek. Ousmane Sonko moom, su ngeen jàppee ne man ngeen ci moom dara, da ngeen di fen rek. Billahi wallahi tallahi, da ngeen di fen yéeg ñëpp laa la wax ni lu ko dalee ci kaw ki leen ko sant ba ci suuf, da ngeen di fen. Amu leen jom, amu leen vergogne, amu leen dara lu ngeen di jomb. Ay ponkal yu toll ni yéen war a dem liggéey, di wër plateau télévisé yi. Fàtte woon naa sax ce faux type là encore, Amadou Diouf, mooy waaju njool ju xees ju ñàkk xorom jooju, ak Thierno Diop buy dem ci plateau Sen TV bi di fa dajeek ñoom Ousmane Touré ak ñoom Pa Assane ak Siré Sy. Ñoom ñëpp ci mission bi lañ bokk. Maanaam ñoom xam nga lan lañ leen sant? Yéen daal fexe leen ba yàq deru Ousmane Sonko. Fu ñu tuddee Ousmane Sonko daal, aca attaqué leen, dal ci kawam. Su ko defee nag, journaliste ba day gëmloo nit ñi ne moom dafay équilibré, day o camp wu waa kër Ousmane Sonko, o ay journalistes yoo xam ne nee nañ ñoom ay chroniqueur lañ wala ay analyste, fekk ay missionnaire lañ, dañ leen di fay pour ñuy saaga. Xam nga nag, journalisme ne nourrit pas son homme au Sénégal. Mais nag am na ñoo xam ne ndeysaan ñu ngi ànd ak seen ngor, kenn joxu leen xaalis. Xam nga ne kenn du tudd xaalis naan da ngay tudd président Ousmane Sonko, parce que amul xaalis bu mu joxe. Ñuy joxe xaalis xam nañ leen, mooy waa nguur gi. Voilà. Donc daal Ousmane Sonko, wax ngeen ci moom depuis des années, di saaga, di xaste, di créer ay wax en collaboration ak seen ay journalistes ak seen ay chroniqueurs. Entité bu nekk am ngeen fa ay représentants, ba ci këru diine yi sax am ngeen fa ay représentants yoo xam ne yàkkamti nañ Ousmane Sonko def dara ba kenn génn: waaw, ah, Ousmane Sonko nag moom lii lañ koy wax ak lii, wala ñu ne Ousmane Sonko lu muy def baax na. Après nag ne waaye nag xam nga teg ci nag benn affaire boo xam ne après mooy gàkkal affaire bi. Donc ba tey ci missionnaire yi, xam ngeen ne ce faux commissaire là, mooy le commissaire à la retraite de merde là, commissaire Keita, nga xam ne doomam lañ koy rusee quoi, muy Jacques Takeifa, nga xam ne c'est un grand patriote engagé wu bëgg président Ousmane Sonko, gis boppam ci projet bi. Papaam ndeysaan mooy ridiculiser boppam ci Sénégal. Koo xam ne yow receleur de drogue nga, drogue bi nga nekkee OCRTIS, drogue bi buñ ko jàppaan dañ doon wax dañ koy incinérer. Au lieu que ñu incinérer ko, dañ daan jël drogue bi dugal ko ci marché bi, jox ko ay ñag ñu leen koy jaayal, ñu bàyyi ci tuuti, jaxase ko ak ay sunguf meew, dem Mamel ne dañ koy incinérer devant les journalistes. Fekk meew lañ doon incinérer, di nax nit ñi. Macky Sall dafa falu mars, avril mu def prêter serment. Bi mu defee prêter serment ba pare, ki mu njëkk a dàq, décret bu mu njëkk a jël dàq nit, comme moom dafa gaaw ci dàqaati moom, mooy ko commissaire Keita la njëkk a dàq. Léegi Macky Sall dafa am fu mu ko téye, parce que bi ko Macky Sall dàqee, daf doon jéem a venger wu ci kaw Macky Sall, di wër plateau télévisé, di dal ci kaw Macky Sall ba créer benn mouvement yam sax. Mais demoon na fi sax ci Ousmane Sonko, après génnaat. Gars yi ñoo koy chanteloo ne ko lenn moo fi am: attaqué Ousmane Sonko, ñu bàyyi la nga am jàmm. Soo ko attaqué wut, ñu yóbbu la ci kaso bi, sulliwaat sa dossier bi. Loolu moo tax mu mel ni dof di wër di fen. Mag bu am 70 ans, sa njaboot ñëpp di la seetaan, nga war a am personnalité, war a am fulla, war a am fayda, di wër ci plateau télévisé yi di sosal Ousmane Sonko. Dem ba naan Sa Ndiogou, Moustapha Diop, Pa Assane dañ leen di fay. Mais ñooñu c'est des journalistes dignes. Ah, ñooñu ils sont du côté du peuple. Pape Alé Niang, ay ñoom Babacar Touré Kewoulo, ah, c'est des journalistes respectés, ay ñoom Grand Momar Diong. Ñooñu maanaam ñooñu Sénégal lañ fi nekkal. Waa Sud FM tamit Fi leen Babacar Touré tegoon ba léegi ña nga fa. Te Babacar Touré nekkoon na conseiller Macky Sall, dem ba mu yàgg Macky Sall yóbbu ko def ko directeur CNRA. Mais xoolal Sud FM, fañ nekkoon ba léegi ña nga fa di équilibrer information yi. Ñoom Serigne Saliou Gueye, journaliste yu mel noonu ñoom ñooy journaliste. Xoolal Serigne Saliou Gueye nu mu dignee, il est digne, il garde sa dignité, il gère sa carrière dignement. Xam na ne am na njaboot, am na soxna, am na ay waajur, am na ay doom, te ëllëg dina fi jógee ko, te bëgg na am woy bu rafet. Waaye yéen ñi nga xamante ni ngeen ne ay journaliste de formation ngeen, dundeewu leen dara lu dul xaalis bu salte, parce que xam nañ lu xew. Ñun demuñu gànnaar, mais xam nañ ne ay gëléem a fa am. Dañ leen di fay pour ngeen di saaga gor, di yàq Ousmane Sonko. Billahi wallahi taalaay, bu ngeen jàppee ne man ngeen freiner vague bii nii, wallahi da ngeen di fen. Du ngeen ay gor, ay jaam ngeen yéen. Su ngeen jàppee ne ay fen ak ay sos mooy tax sénégalais yi bëgg Ousmane Sonko, génnee Ousmane Sonko ci seen xol, wallahi da ngeen di fen. Bi ngeen dalee wax yàgg na, bi ngeen dalee sos yàgg na, bi ngeen dalee fen yàgg na, bi ñu dalee instrumentaliser ay nit pour ñuy dal ci kaw Ousmane Sonko di ko saaga yàgg na. Waaye heure bu ngeen jàkkaarloo ak moom, mu noq leen noq yu métti, duma leen. Ki leen di yónni njiitu réew mi laale na fi ak Ousmane Sonko mois de mars, Ousmane Sonko duma ko ba mu tëdd. Élection yi ñëw local, mu duma ko. Élection législative ñëw, mu duma ko. 2024 noonu lay demee. Du bokk ci élection yi, te bu forcé ne day bokk, ñu duma ko. Billaahi wallahi wa taala, lu leer laa leen wax. Su ngeen fogee ne yéen moom Sénégal, ba ay nit ñoo xam ne minorité bëgg a téye Sénégal en otage, ne kenn du fi nekkee dara, ñoom ñoo fiy toog, wallahi da ngeen di fen. Su ma leen waxee da ngeen di fen rek, bu abu ngeen gëm ko. Des millions de Sénégalais ñoo leen fas yéene jaay yéen seen bakkan bi yéen. Su fekkee yéen moom Sénégal, wallahi dina leer. Billahi wallahi tallahi dina leer. Mais les journalistes vendus là, xam nga kañ ngeen di gën a mere seen bopp? Bés bu Macky Sall daanoo, ñoom mut baa nag, ñoom ñëpp laa leen wax, xola dootu leen jarati tous ci Sénégal. Te xaalis bi ngeen di lekk noonu, xaalis bi safara la. Maanaam yéen seen biir yi safara moo ci nekk, comme lu Yàlla wax fii butunihim naaran. Bu ngeen jàppee ne nag xaalis boobu dina leen jig di jël xaalisu sénégalais yi, l'argent du contribuable, ñu leen ciy ger ba pare ngeen di saaga gor, di ko tuumaal, di yàq deram, ngeen jàpp ne yéen di ngeen am mujj gu rafet, vous vous trompez lourdement. Gis nga xaalis bu lewut moom, ku koy lekk ak nekk ci àdduna bii di tooñ, di sosal nit ñi, di fenal nit ñi, wallahi boo jàppee ne di nga am mujj gu rafet, da ngay nax sa bopp. Macky Sall lu ko fi dese bëriwul. Bu ngeen jàppee ne ay fen ak propagande bi ngeen defal Macky Sall mooy tax mu am fi troisième mandat, billahi wallahi watallaahi, barke alquranul karim laa la wax, Macky Sall du fi faluwaat. Xoolal suñu bakkan yi lañ koy jaral nañu dee ñun. Barke alquranul karim laa leen wax. Su ngeen jàppee ne seen yëfu bandi yi ngeen di def, seen yëfu saay-saay yi ngeen di def, di nax sénégalais yi, dem ànd ak wëyu bu mel ni Macky Sall au détriment du peuple sénégalais, jàpp ne ay fen ak ay yàq der moo tax ngeen di toog yéen ci réew mi, continuer Macky Sall di tubb xaalis di leen ko jox, wallahi da ngeen di fen. Macky Sall xola pare na ci falu, dootul nekk ci président bu Sénégal. Barke alquranul karim laa leen wax, billahi wallahi wa tallahi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Parce que su ma continuer rek wax lu ëpp.